Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu, noo ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp li nu fi andi te bàyyi nu fi, mu di jaamu Yàlla. Nu góorgóorlu ci kéemtalaay sunu kàttan, jëfandikoo ndigal yi ak bàyyi tere yi, te Yàlla rekk tax. Yàlla na nu ci kàttanal te tawfiixal nu ci. Ginnaaw loolu bokk yi, tey xutba bi ñu ngi ko jëmee ci loo xam ni xutba nañ ci, xutbaati ci, xutbaati ci, te duñ dañ ci di ci xutba, ndax dafa di yéwénu mbir yépp ci la aju, yéwénuk àdduna ci la aju, yéwénuk àllaaxira ci la aju. Loolu mooy lan? Moo di yar njaboot gi ak jàngal leen. Yar njaboot gi ak jàngal leen, sariya waxtu wu nekk mi ngi ciy soññee. Sallallahu alayhi wa sallam daf ci daan soññee di ko defal boppam. Bu bokkee gone sax da koy wax ni muy lekke: sukkal, samillaaha, tuddal Yàlla, kul maa yaliik, lekkal ci sa kanam, del xool ci suuf, del nangam di. Buy toogee gone sax da koy lekk, gone sax gu mu xamul sax, wala sax gone gu mu doon, da koy yar ci toogin wi. Dafa daan soññi ci nañuy yar gone yi te jàngal leen, nañuy yar ci gone yi te jàngal leen. Seexuna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu, ku ko mas a jox gone dalay wax yóbbu ko, jàngal ko te yar ko. Bu ko téyee boole ko keneen, danaan ko boo demee jàngal ko te yar ko. Danaan wax ni bu ci lenn dee manqué, bu ci lenn dee manqué bu muy yar bu yar bi mooy li ko gënoon a ñor. Njàng daa mënta ñàkk, waaye yar mooy li ko gënoon a ñor. Sallallahu alayhi wa sallam daal ci soññee, nit ñu baax ñëpp daal ci soññee, gaa yu baax yi yëpp daal ci soññee. Kon mbokk yi, nanu góor góorlu ci yar njaboot gi te jàngal leen. Jamono ngi ñëw ci kanam, ku jàngul da nga ko rëccu. Te yow booba bu foobaa bu fekkee jàngale woon sa doom, nga faatu bàyyi ko fi mu dem di làpptoo ji ab nawloom, dana la mere te da nga ko layoog moom bu ëllëg. Te loolu nag ci la nu jëm, jamonoy xam-xam ci la nu jëm. Kon jàng di jàng, jàngaloo ji leen gone yi, nañ jàngal gone yi te yar leen. Njàng nag mel na ci bonut, jàng yépp a baax. Bii nag bu di jàng diine nag day li mënta ñàkk. Jàngi diine moom day li mënta ñàkk. Loo mën a jàng, da ngay jàng sa diine ba noppi. Gone gi nañ ko dugal ci daara, mu am mu xam tumuraanke ak daara, jàng alxuraan ba wattoo ko ci daara. Nga jàngal koy faratam ba mu xam ko, buy dugg ci école si kee dugg, buy dugg ci école arabe ak bu français ak bu anglais, bu mu dugg baax na, yépp a baax. Njàng mel ni bonut, culture mooy bon, waaye ñu mel ni njàng bonut. Kon nañ jàngal gone yi, njàng mu ñu jàng baax na, waaye nañ jëkke seen diine ba noppi te jàng. Waaye li ëpp a def mooy jàpp gone di ko wutloo ji xaa weccat, di ko dewal loo sareti mbaam comme ni mu amee ci dëkk bi, di ko yalwaan loo ji. Loolu ma ni bokk yi, loolu yàq ab société la, nañ ko baax. Nañu muñ njëriñul gone yi te jàngal leen, nañu muñ njëriñul gone yi te jàngal leen. Gone boo ko jàngalul yaa ko lor, te it yaa ko lor, yaa lor sa bopp, ndax du xam dara. Kon nag mbokk yi, nanu góorgóorlu ci njàng muñ jàng baax na, waaye nañ jàng suñu diine ba noppi. Njàngum tubaab mi sax bonut. Sëriñ Saliou Mbacké ridwanullahi taala anhu, ñu bari dañ koy tuumaal ci ne dafa bañ njàngum tubaab. Ko ci tuumaal da nga koo tooñ. Moo tëjoon école yi, waaye tëj ga la ko waral mooy defiin wa, du bañ ga, waaye defiin wa. Ndax defiin wu jekkadi day jekkadil lu jekk. Defiin wa moo ñaaw, moo jaaduwut, moo rafetut, moo di yabaate, moo di yàq dëkk bi. Loolu taxoon mu tëj ko. Waaye ba ñëwee di ko laaj, dañu leen bañu ma njàngum tubaab, bu ma ko bañoon du fi am. École yaa ngi ci dëkk bi, yëg naa ko. Kër sëñ Modou Moustapha gii ma gën a jege, kër gu mag gii ma gën a jege, école baa ngi ci biir, te bu ma ne woon na fi jóg tey du fi fanaan. Kon du lu ma bañ, waaye defin wi la, defin wala. Ndax dëkk bi day daara, dëkk bépp daara la, daara la ko borom sampe woon. Kër goo dugg daara la. Kër yi mag ñi rek fi nekkoon ak kër seen taaw yi ak kër seen taalibe yi mag yi, te yooyu yëpp daara la ñu woon. Tuubaa kër goo dugg daara la woon, kër dëkk yëpp daara. Daara yooyu nag bari lool, tumuranke ga nekk fa ak metti ga, état bi amu ci soxla. Budget bi nga xam ne moom la ñuy watal éducation amu daara, daara bokku ci. Daara daal moom bokkul ci réew mi. Seetaan daara ñu tumuranke tumuranke goo xam ne yéeme na. Yemut ci loolu, waaye mel na loo xeex daara, ndax di jàpp seen daara yi tëj, ku dóor mu jàpp tëj, ku jéng mu jàpp tëj, ku yalwaan loo mu jàpp tëj, ku di leen si di ñuy salte di leen jàpp di tëj. Yooyu yëpp da xeeti xeex daara yoo xam ne dañoo defee ni sëriñ bi xamu ko woon te mu xam ko te mënu koo faj. Ànd ak loolu nag ñu xëy xëy ni cirib ay école ci buntu daara yi.
École nga samp ko ci buntu daara, gone gi di génn ku tilimaayam ak ñàngaam, yoru potam yelwaani, moroomam génn seen kër, ñu sang ko ba mu set, diw ko, solal ko ay yére, bootal ko saaga, muy téeg téegi rekki ba regg, ñuy suñuy fiiroo ci mbedd mi. Bu ko ci doon bàyyi, daara yi di tas, ndax loolu genn gone mënu koo muñ. Bu ko ci doon bàyyi, daara yi tas. Loolu la dul seetaan, ndax tas daara yi la jublu woon, xeex daara yi la jublu woon. Loolu nag la xam, looloo waral mu sëpp mu benn ñaareel ba yabeel gi ci ne, ndax def nañ ko ba di ko ubbi te yëgu ko. Te loolu yabeel la goo xamante ne dafa mel ne dëkk bi amul mu amul boroom. Sa kër gi képp ku fi defoon loo xamante boo génnoon ñëw fekk ku teg ci buntu bi, buntu kër gi cantine képp, nga ne ko yow danga maa yëpp na fi jóg, doo am jàmm te yëgu fa. Lu toll ne dëkk bi di dëkkub Sëñ Tuubaa, borom nekk fi di doomi Sëñ Tuubaa, yilif dëkk bi moom ko, nga tasaare fi ay école, tabax ba eggal bay occupé te yëgu ko, googu yabeel ndax ku mu doonoon ci yow da nga ko ci ba, doo ko ci ba. Yii moo taxoon mu tëj école yi, waaye yoonam nekkul ci njàngum école, bañu ko moom jàngut, jàngale jàngu ci, jàngalu ci doomam, waaye bañul ko jàng, ndax ay taalibeem dong nga koy jàng, ay mbokkam dong nga koy jàng, te mosu ko ci tere kenn. Wax na leen ni ña ko doon laaj ne leen Seex Anta Jóob bi ma nekkee Njaare, muy xëy di jàngi, bis bu set balaa dem dana jaar fi man tàngaral ma attaaya soog a jàngi, te booba bu ma ko doon bàyyi njàngi mu bàyyi ko, mosuma ko tere kenn. Waaye nag definu la. Kon buñ ko tuumaal ci daa bañoonum njàng, déedéet, definu yebaate wa, definu xeex daara wa moo taxut mu tëj daara yi. Programme bii nga xam ne moom lañ def tey ci dëkk bi, boobu la soxla woon te kenn defu ko woon. Programme bii bu ko fi ay sëtam defoon nañ programme, tëral ko ba ñëw tàgg ko, mu ne leen yéen de lu ngeen ci ànd, lu ci jub ci yéen rek jub na ci man. Xool programme ba juboo ci ñoom, ànd ak ñoom. Ñooñu boobu mënuñ koo wéyal ndax yoruñu baat. Waaye tey nag sunu borom dogal ne andi nañ programme bu baax ci dëkk bi boo xam ne ànd na ak njàng bi, te mu ngi dëppoo programme bi sëñ Mbàkke bu sa conseillé woon ci Njaareem, ba école yi, ba tubaab yi ñëwee ne ko dañoo bëgg njaboot gi di jàng ci, dañu fi bëgg defar ay école, bëgg njaboot gi di ci jàng. Sëñ bi ne leen waaw baax na, ba ma waxtaan ak ñi ma ci war a waxtaan. Ba mu wooyee mag ñi, sëñ Mbàkke bu sa cala wax leen ko, sëñ Mbàkke dani ko ñu jox leen gone yi ñu yóbbu fa ñuy jàngalee leen jàngal de moom duñu ko def, duñu ko def. Waaye nag bu fekkee indi na njàngukaay ci suñ biir, suñ doom bu duggee ci jàngukaay bi jàng ba noppi dellu su ci nun, luñ ca def nu dindi ko def ci sunu yar, loolu de moom man nangu nañ ko. Sëñ bi boole leen ak mag ñi, mag ñi wax loolu, looloo indi école bee ci kër gu mag ci Njaareem, moo indi ba école Mbàkke bii ñu bari jàngoon nañ ci. Kon culture bi, melokaan wi, jikko yi mooy ñu bañ, waaye du njàng mi, du làkk bi. Ndax njàng mi li ñuy jàng ci arab moom la ñuy jàng ci français, moom la ñuy jàng ci anglais, moom la ñuy jàng ci chinois, xam-xam rek lañ ciy jàng. Bu dul njàngum diine mi rek, te njàngum diine mënees na ko jàng ci yooyu, waaye bu dul njàngum diine yi, xam-xam yi àdduna yi nga xam ne moom la ñuy jariñoo yëpp moom la ñuy jàng ci arab, moom la ñuy jàng ci lu ne. Kon xam-xam ba taxul ñuy wax, làkk way taxul ñuy wax. Sallallahu alayhi wa sallam soññi woon na, amoon na sahaaba boo xam ne defe naa Abdullah ibn Omar la, wala amoon na jun ju astaghfirullah, nee na ma amoon nañ lu ma 100 jaam wala 90 ak nangam yoo xam ni bokkuñu làkk, te ku ci wax saw làkk mu tontu la. Te kooku mooy sahaaba bi bokk na sahaaba yi gënoon a jege yonent bi. Kon aw làkk mësuñ koo bañ, jikko la ñuy bañ ak culture. Kon nag nañu jàngal gone yi te yar leen, buñ bañ ñu jàng dara, waaye nañ leen téye, récupérer leen, téye leen suñu bopp, yar leen yarub diine, te njëkk ci alxuraan, njëkk ci ñoom ba noppi ñu soog a jàng lu ñu mën a jàng ci àdduna, mën na ñoo dellu si. Bu ñu dellu see dara du leen fëkk. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu bu baax ci jàng gone yi ak yar leen. Yar nag li ci gën a gaaw mooy ki ngay yar loo yaru, ki ngay jàngal loo sa doom na nekk koo xam ne melokaan wi mu yaru baax na, waaye alxuraan lay jàngale nga fab sa doom def ko jox ko, te moom yaruwut, gëmul dara, gëmul diine, day saaga kilifa yi wala day wax ci ñoom lu dul noonu, nga fab sa doom jox ko ngir alxuraan ja lam la cee defal, bu boobaa da nga ko réccu réccu goo xamante ne gi alxuraan du la ko jaral. Ndax abi yar ak defar alxuraan loolu lañ ci jublu. Kon nag boo ko joxee ku koy yàq, bu ca defee alxuraan it lam ca def jëru. Kon ki nga te nit ki muy ki koy jàngal nu mu mel rek loolu noonu lay mel, nu mu mel rek noonu lay mel. Yàlla bu mu yàgg ci loxoom nag, lam cee def doo ko mën a dindi. Kon ni nga bëgg sa doom mel ni, seetal ki ni mel tey jàngale, nga jox ko ko mu jàngale la ko, defal la ci bi yar, bu dellu see nga am ci lu la neex. Mi ngi mel ne bu waaraate kat, waaraate li ci gën a gaaw li ngay wax nga mel nii mu gën a gaaw ci waaraate. Boo melee ni ngay wax, ñi ngay dajal ci mbedd mi sax da nga leen di waar. Waaye bu fekkee meloo ni ngay wax, da ngay wax ba mar rek te kenn du waar, amul benn njariñ. Comportement mooy yar nit. Nit ki jàngalekat beeg waaraatekat beeg ku mu ci mën a doon, li muy wax bëgg koo def ci nit ki na ni mel ba noppi. Suñu melee rek Coowam sax jarul muy gudd. Kum jànkonte da nga ne mel. Seexuna Ahmadul Xadim ku ma sa toog ci jotaayam yaru. Borom xam-xam yi daan linkaar di ko dégg di ko seet, ku ko ci mas a dégg boo ñëwee da nga jébbalu, wala boo jébbalu da nga fi jëlee cofeel goo xam ne boo demee loo doon wax da nga ca génn. Sëriñ Saliou Mbacké gis ngeen raf sanjaani bi mu fi ñëwee ñi mu àndaloon seen rangooñ yi boo xoolee photo yi gis ko ne ko jàkk di ko xool di jooy ndax melokaan wi. Ku mas a toog ak moom kilifa gu mag xam naa ko goo xam ni ci niti àdduna yi la mag la tey, waaye boo ko gisee tey da ngay defee ne dañ ko tërbiya. Te ka ko yóbbu woon ci sëñ bi nee na keroog ba ma koy nañ dem ci sëñ bi daanaka xaw na maa saaga na ma yow seen yooyu dama cee ne man nekkuma foofu de nang. Nee na ma di ko topp ay fan di ko topp di ko topp ba mu lëjal ko ba mu mujj ma ne kon su ñëwee nan dem. Nee na ba sëñ bi ñëwee ñu ànd dem ca. Nee na bi muy ñëw day téeg téegi soli daal bi mu duggee ci kër gi ma ne summi si mu ni summi xalaatuma ko. Ba ñëw na ba ci sëñ bi soog a summi daal yi ñu toog nuyoog sëñ bi, sëñ bi waxtaan ak ñun daal di jóg ne ma ñëw. Bi mu duggee ci biir mu ne bu ñëwee damay jébbalu. Mu ne ko ah, mu ne waaw bu ñëwee damay jébbalu. Ba sëriñ bi ñëwee ma wax ko ko ne ko kii kat nee na daa bëgg a joxe boppam, sëñ bi nangul ko ko. Tey jii ci tey man mi ko xam ak ku ko xam buñ la ko waxee buñ la nee jaarul ci daara wala defaruñ ko doo ko gëm. Te melokaanu sëñ bi rek moo ko yóbbee loolu. Kon nag nit ki ni nga bëgg sa doom mel ni jox ko ku ni mel mu yaral la ko. Yow miy wax ak nit ñi ni nga bëgg ñu mel ni ba noppi soo ko wax ak ñoom. Yal na nu Yàlla dëppaleeg suñuy wax, yal na nu Yàlla rafetalal suñuy wax te dëppale koog suñuy jikkoog seenu melokaan ak suñu jëf. Yàlla yaxfirullahu li wa lakum.